Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Yéen groupe daara yi mag ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Jël si waat ak yéen ci sunu leçon bu mujj bi ñu leen doon wax. Benn leçon la woon, ñu dañoo gis ni day gudd, moo tax ñu far ko def ñaar. Benn bi la ñuy àggale nii. Bu ko defee, waxoon nañ leen ni maanaam ñoom tafannun yi ñuy def Muwatta ba léegi, li ma yéem mooy Muwatta, lu tax ñu koy tegtaloo naan Imam Malik ci lay sukkandiku ci xabd, te Muwatta amul benn xadisu xabd, benn ñaar yi ñuy indi mënoo koo teg firi mukk ni ab xadis la. Te maa ngi fàttaliwaat mbokk yi, musuma wax mukk ni imam Malik li muy sadlu moo tax may sadlu, wala li ma nekk ci mazhab Malik moo tax may sadlu. Waxuma loolu. Te it son bépp son buñ ma tontu, te tontu yee di indi li imam Malik daan jëfandikoo, nañ xam ni tontu boobu moom ma ko. Man waxuma mukk ni imam Malik ci ngiram laa nekk moo tax may sadlu, parce que loolu lañ jàpp. Moo tax kuy tontu rek li Malik wax ak waa mu ma leen nii li ñu waxal Malik, te Malik waxam yépp ku koy indi mooy la base. Te ñun topp ñu imam Malik. Te ba pare ci imam Malik, lu tax mu naan la base? Fan la teg? Te fan la teg la base ji? Même la base imam Malik jooju sax duñ ci sukkandiku. Ànd ak nag d'accord naa ci de, d'accord naa ci la base ji, parce que xabdu araamul, du yàq julli. Mais nag la baasu imam Malik ji du jaagee ne moom la ñuy sukkandikoo ba ni xabdu la baasa, amul benn tegtal, parce que imam Malik moo imam, ñun yónni wuñ imam Malik ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ yónni ci ñun, waxam lañ mën a jëfandikoo. Man sama tegtal ci sadlu bañ a xabdu mooy Yàlla dafa ne jóg leen taxaw julli, waxul ni xabdu leen. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn xadis bu mu mës a wax ci lam ñomu tedd wa ni bu ngeen dee julli na ngeen xabdu. Waxuma ni xabdu amul xadis bu wér bu dama ni déedéet, lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca làmmiñam mu tedd wa amul bu wér, amul bu wérul. Bu ma naan wér naag wérul mooy li nga xam ni dañ ni kii moo nett li ni gis na yonent bi muy julli, kii ni yonent bi nii la daan julli. Yooye laa ni ba ma ko seetee benn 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 wéru ci. Man nag bi nga xam ne si moom a yéem, te man yéenewuma loolu imam Malik, mais njuumte la goo xam ne imam Malik moo waxoon ni képp koo xam ne sa wax am na luñ ci, képp koo xam ne wax nga am na luñ ciy jël, am luñ ciy delloo, lu dul borom xabru bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi képp moo mën a wax, kenn du ci teg baat, mais keneen ku dul moom boo waxee mën nañoo jël ci sa wax delloo la ci des. Mais kooku imam Malik wax boobu dal na ko, parce que li bu fekkente ni bu fekkee moo ko indi, bu fekkee moo ko ci def. Moo tax am na benn waay boo xam ne si Ousmane Sylla, Ousmane Sylla kaw kaw, comme moom moo koy waxal boppam, moom dafa ni moom mi ngi moom li muy layyile imam Malik mooy dafa jàpp ni dañ ko das ci Muwatta, dañ ko ci def noonu rek. Waaye wax ju dënge nii, wax ju lompañe nii, ki ko wax ku lompañ la. Ibn Abdul Barr li mu wax ci moom, nee na Malik, nee na imam Malik du jëlee benn atte ci Abdul Karim Ibn Abil Muxaariq, te kooko solo xadis bi. Amuñ lu ñuy indi ci tegtalu Malik, te ñun topp ñu Malik ci sadlu. Loolu toujours dama koy baamu, bu ma kenn indil waxu Malik di ma ko tontoo, d'accord ma tontu li ma moom mooy yonent bi xadis bi mu digalee xabdoo yi nii. Kooku nee na xadis bii la yonent bi bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ci seen dënn, mi ngi nii. Loolu boobu tontu laa moom. Wala ñu ni ma xadis yi nga daifal, téere yi ko wax wérul, ndax lii tax xadis bi daif. Loolu man laa mën a dégg. Waaye imam Malik lii la doon wax, Mutrif lii la doon def, Ibn Nafi lii la doon def, Ibn Majishun lii la doon def. Ñun parce que ñooñu boo leen indee, damay indi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif teg ñi moom daraan sadlu, wala ma indi Sidi Hadj Malick teg, indi Serigne Touba teg, indi Serigne Abbas teg, parce que ñii laa gën a gëm ku dul yonent bi ak ay saxaabaam. Boo génnee yonent bi ak ay saxaabaam, gëmatuma beneen ni boroom xam-xam am na bu ñu sukkandiku ci xam-xam lu dul ñii. Da nga indi Cheikh Ahmad Tidiane, indi Sidi Hadj Malick, indi Serigne Touba, indi Serigne Abbas ak ñi nga xam ne ñoo jamonoonteeg ñoom te mel ne ñoom, ñooñu gannaaw yonent bi ak ay saxaab ñi. Mais bu ma kenn indi ay wax imam Malik, kooku sama sunu satlu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta wax ca làmmiñam mu tedd wa ni bu ngeen dee jul tëf leen seen loxo seen dënn. Te kii xadis bi mu indi ci Muwatta, parce que dana day danañu takkalaar sax, mais parce que wax ju ñàkke fayda nii, ñàkke solo nii, nit ñi war nañ koo déglu di ko dégluwaat. Parce que bu ngeen dégloo, dafa ni ñun ñi ngi nekk ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni ñu nañ bàyyi diine yépp, diine yu jëkk yi nañ ko bàyyi ca mooy ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñuy julli, Yàlla digal ñuy julli, ñuy indi diine yu jëkk yi nañ ko daan defee. Ñun an lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal.
Ci xadis ba mu ci indi mooy xadis boobu borom xam-xam yi dañ ciy sukkandiku ne yonente yi sax noonu lañ doon jullee.
Waaw, mais yonent ya.
Waaw, ndax daf caa wax ne min kalaamati nubuwa al ula.
Xam nga même jàngin bi sax, xam nga min kalaamati nubuwa al ula, déedéet. Xam nga hamzatul wasli laa tuqra'u fi darj, laa tuqra'u hamzatul wasli fi darj, min kalaami nubuwa. Mais bu fekkonte ni ula bi am na ci sax, da ngaa war min kalaami nubuwatil ula, mais ula bi amu ci. Imam Malik waxul min kalaamati, waxul min kalaami, min kalaamati, min kalaami la wax, min kalaami nubuwa. Ndegam moo ko wax, maanaam li nekk, maa ngi naan sax li imam Malik wax, li nekk ci Muwatta, li nekk ci Muwatta mooy min kalaami nubuwa, min kalaami nubuwati ida lam tastaxyi fasna wala fafal ma chita. Waaw, loolu moo ci nekk. Te it vraiment waruñ ñoo woon a indil xadis bi naan ca amuñu lenn lu ñu wax lu dul yonent yi jëkk yi nii la daan jullee, parce que lii dafa reelu ba kii lii ko nettali. Boo paree da ngaa war a ree, ñu xam ne yow mii da ngay théâtre, mais wax ko pare réewoo, deful dara, ànd ak sa fayda, loolu kenn xamul lu muy nuru.
Ida lam tastaxyi fasna ma chita.
Aywa.
Mu ne bokk na ci waxi nubuwa bu njëkk.
Waaw.
Kon loolu day firndeel nubuwa ya jiitu woon sax. Mu ne dañ daan wax ne kuñ amul kersa lu ko neex def.
Waa ñun ana suñ nubuwa?
Mu teg ca wa wadu yadil yumna ala yusra fi salaat ak.
Xoolal leen boobu loolu, xool rek, xoola, bokk na ci waxu yonent yi jëkk ya, boo du rus defal lu la neex. Xam nga boo du rus defal lu la neex wax la. Waaw, ak lan? Bokk na ci waxu yonent yi jëkk ya, teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoñ. Xool leen wax bi rek, même boo doon wax ci wolof wala beneen langue bu mën a doon, ni muy dënge.
Jël loxoom ndeyjoor teg ko ci kaw loxoom càmmoñ booy julli. Loolu it nee na ci téere yu jëkk yi, nubuwa yu jëkk yi sax.
Waaw.
Daf yaa ñëwoon.
Mais ñun nag.
Ak yéex a xëdd ak gaaw a dog, loolu lépp ci benn xadis boobu la ko rotal ak.
Da nga dégg nag mu ne ak yeneen xadis ak te kat benn xadis moo ci des, muy xadis bi Buxaari jël indi ko ci saxiix. Kon benn moom da ko waroon tudd bañ a indi bu Buxaari bi, wala boog mu ni fii la yem, indi bu Buxaari bi.
Yeneen xadis yoo xam ne rotal na ko ci buntu boobu.
Dégg nga, nee na yeneen xadis rot na ci buntu boobu, te beneen yeneen xadis rotu ci.
Kon loolu ba tey day firndeel ne Imam Malik loolu la wax. Kon mbokk mi naan amul benn xadis buy wax ci qabdu, nee na du bu wér, du bu wérul.
Xam nga loolu yéen déggu leen ko, déggu leen benn yoon ma wax ni amul benn xadis buy wax ci xabd bu wér bu déedéet. Amul fenn fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ca làmmiñam wu tedd wa ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ci dënn bi. Amul bu wér, amul bu wér, loolu laa wax. Mais kay yeneen xadis yi kay gëm naa ni rot na 21, waaye kulluha daifa, kulluha misaal bayt ankabut.
Te moom miy wax ci jëm boppam, muy bu demee ba ca biir wax ji sax nga dégg mu ne xadis bi ci ñëw wérut ba noppi, te moom nee na xadis bu wér bu wérut sax ñëwu ci. Xam nga loolu wax ju doy waar la joo
xam nga loolu kenn mësu koo dégg, kenn mësuta dégg ni wax naa loolu.
Beneen bi ci topp nag mooy bu ñëwee ci lii sunna, sunna la jël loxo ndeyjoor teg ko ci loxo càmmoñ booy julli boo taxawee. Te loolu li koy firndeel mooy li Buxaari yu indi ci saxiixam.
Xam nga nee na Buxaari li mu indi ci saxiixam, te Buxaari dafa dem ca Muwatta, dafa dem ca Muwatta jël xadiisu Muwatta bi yokk ci.
Xam nga dafa waroon, comme dafa ni imam Malik indi na ci Muwatta ay xadis, dafa waroon kon ni tudd xadis bi rek, waaye dafa dem, dafa fekk imam Bukhari jël na ko yóbbu ko ci téere, mu fekk ko foofa. Parce que li tax tut jànge ko ci Saxiixul Bukhari moo koy gën a arrangé, parce que imam Bukhari daf caa yokk ba mu jekk. Parce que imam Malik dafa ni haddasana Abdullah ibn Maslama an Malik, dafa ni non, kooku Bukhari ko wax. Imam Malik dafa ni an dañ am an Malik an Abi Hazim an Sahl ibn Saad qaala kaana annaasu yu'maruuna an yada'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala ziraa'ihi yusra fi salaat, qaala Abu Hazim la a'lamu illa yanmi zalika. Foofu la yem. Mais imaamul Bukhari nag daa ci yokk ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, yokk googu mu ci yokk nag, kooku toor bu rëy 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 la. Ndax xam nga man du ma mën a wax ni xadis bi wérul, nga xam maa ko wax ci sama bopp. Lii imam Bukhari def moom la ñuy wax idraaj. Ndax imaamu Suyuti wax na ci Tadribu Raawi, ba muy wax ci idraaj wala xadis mawquuf, dafa ni idraaj wa kulluhu, maanaam ay al idraaj, nee na idraaj bi aqsaam yi xaram. Idraaj dafa am ay aqsaam, waaye nee na yëpp araam. Nee na wa ibaratu Ibnu Samaani wa gayrihi, maanaam Ibnu Samaani ak keneen ku dul moom ci ulamaul xadis, dañ ni man taamada al idraaja fa huwa saaqitul adala. Képp ku tey yokk ci xadis loo xam ne bokk ci woon, kooku doot buñ ko jàppoon ko maanu doot, dañuy rékki ak maanu teem. Wa mimman yuxarrifu al kalima mi an mawaadihi, bokk na ñi nga xam ne si ñooy soppi waxu Yàlla yi ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nam ne mele woon ñu soppi ko defee ko neneen. Te nee na ki def loolu wa huwa mulhaqun bil kaddaabina, ku ñu yéegee ci fenkat yi la. Imaamu Suyuti mooy wax de, man loolu duma ko génne sama gémmi, moom moo nettali ni. Léegi nag Buxaari idraaj na, parce que ila nabi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci xadis bi. Lam jëlee ca Buxaari, lu tax mënu ko woon in tege nam nekk rek? Mais bu ko xam waajeet xam na ni mu jànge ko ci Muwatta arrangé bu ko, da koy fekk ci Saxiixul Buxaari, nga xam dañ naan xadis bi mi ngi ci Muwatta, mi ngi ci Buxaari, te benn bi la. Buxaari nag ci bi muy indi ci saxiixam ñaari riwaay la ci am. Daf ci am riwaayatul Qaanabi ak riwaayatul Ismail. Dafa am riwaayatu Ismail ak riwaayatu Qaanabi. Ibnu Xajar bi muy sharaat xadis bi dafa ni xadis bi Buxaari indi ne bu dee ci riwaayatu Ismail bi mu wax xadis bi wérul, bu fekkente ni ci riwaayatu Qaanabi xadis bi wér na. Léegi nag loolu bi ma ko waxee ci Saudiya, man leen man riwaayatu Ismail bi man moom laa gën a d'accord, parce que Ibnu Xajar boole na ci sax ni wa waafaqa Ismail ibn Abi Uways ala hadihi riwaaya an Malik Ibnu Suwayd Ibnu Saïd. Ku ñu wax Ibnu Suwayd Ibnu Saïd, moom dëpp moom itam riwaayaam dëppoo na ceeg Ismail. Riwaayatu Abi Mus'ab ba tey dëppoo nag riwaayatu Ismail. Léegi nag waa Saoudiya doon ma tontu far dimbale ma. Lii may bëgg a wax ñoom ñoo ko wax, te mooy loolu bu fekkente ni am na mooy firi ni kon Buxaari moom ci boppam daif la. Ñoom ñoo wax de, dañ ni Ismail Ibnu Abi Uways, qaala Ibnu Ma'in Ismail Ibnu Abi Uways saduqun daiful aqli. Ñooy wax de ñoom, nee na Ibnu Ma'in nee na Ismail Ibnu Abi Uways ku dëggu la, waaye xel mi dafa bariwul, dafa néewoon. Nee na Abu Xaatim nee na mahalluhu sidq wa kaana muxaffalan, ku sàggan la woon. Ibnu Jun nee na, Ibnu Junaydi nee na, Ibnu Ma'in nee na Ismail Ibnu Abi Uways muxallit yakdibu laysa bi shay'in, nee na jaxasekat la woon, fenkat la woon, kooku du dara. Ñu xale yi nee nañ, maanaam étudiants yi nee nañ Yaxya Ibnu Abi Uways, wa qaala Yaxya, Yaxya nee na Ibnu Abi Uways wa abuhu yasriqaani alxadis. Ñoom nee nañ Yaxya nee na, Yaxya Ibnu Ma'in nee na Ibnu Abi Uways mii di Ismail Ibnu Abi Uways mook papam ay sàcc lañ woon, dañ daan sàcc xadis. Ñoom ñooy nettali ba tey de, ñoom nee nañ Nadr Ibnu Salama al-Marruzi nee na Ismail Ibnu Abi Uways huwa kaddaab, fenkat la woon.
Nee nañ Nasaa'i nee na Ismail ibn Abi Uways daif la woon, ku lompañ la woon. Xale yi nee nañ, étudiants yi nee nañ, Ibnu Adi nee na wa Ibnu Uways hada, Ibnu Abi Uways hada rawa an xaalihi Malik ahadisa gayra annahu la yutaabicuhu ahadun alayha. Nee nañ Ibnu Abi Uways mii jële na ci nijaayam Malik ay ahadis, waaye xadis yooyu kenn du ko topp. Nee na Ibnu Hajar nee na Ismail Ibnu Abi Uways mii saduqun axtaa fi ahadisa, maanaam ku wér la waaye dafa juum ci ay xadis yu baree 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 bare. Xam nga ñoo wax lii. Xool nag boo demee ci Fathul Baari, Ibnu Hajar nee ni nag wa Ismailu hada huwa ibnu Abi Uways cheikhul Buxaari kama jazama bihi alxumaydi fi ljami. Xoolal nag léegi, xoolal lii ñu wax Buxaari yëpp, ndekete li ñuy wax Ismail ibn Abi Uways yëpp, ndekete Ismail ibn Abi Uways mii mooy sëriñu Buxaari. Waaye léegi nag Buxaari nan lay nekkee saxiix, sëriñam mel nii? Man waxuma ko de, Saoudi la ma jëlee, la ma jógee, parce que dañ doon weddee xadis bi ma indi ci riwaay bi ma indi bu Buxaari indi, te xamuñu ni woon Ismail ibn Abi Uways mii mooy sëriñu Buxaari. Léegi nag Buxaari am na ñaar yu ko ci dal, parce que moom sëriñam ndekete nii la mel, sëriñam ndekete nii la mel, te man de xawma ko woon, ci ñoom laa ko xamee. Ñaareel ba mooy dañ ñëwoon is Buxaari laa yarwi an daifin. Xoola ku mel nii, Buxaari soloo na ci moom, soloo na, indi na ko ci rijaalam. Ñaareel baat ndekete moom mooy sëriñam. Kon boo boolee li waa Saoudiya wax ci Ismail ibn Abi Uways, nga boole koot li nga xam ne si moom la Ibnu Hajar wax ni moom mooy sëriñu Buxaari, loolu boo ko boolee kon nan ngay def? Da nga naan daif. Boo demee ba tey ci Ibnu Hajar ci Fathul Baari, moom mooy wax ne Ibnu Hajar, man waxuma, dafa ni wa'tarada Daani fi atrafi almuwatta fa qaala hada ma'lulun li annahu zannun min Abi Xaazim. Mooy fi ma rëdd rëdd cadre bu xonq bi ba def ci numéro 262, muy numéro page bi, lii ngeen ci fekk. Nee na imaamu Daani ci téereem bu muy wax Atraful Muwatta nee na hada ma'lulun, waxuma ko de, nee na Daani nee na ci atraf mu nee na xadis bi xadis bu ràgg la, li annahu zannun min Abi Xaazim, njortu la ci Abu Xaazim. Léegi nag Ibnu Xajar di wane nit wax boobu tontu nañ ko. Xool leen tontu li, dafa ni wa rudda bi anna Aba Xaazim law lam yaqul laa alamuhu ila axir la kaana fi xukmin marfu. Nee na Abu Xaazim même bu waxul woon laa alamu illa yenmi zalika, bu ko waxul woon ba tey xadis day nekk marfu, li anna qawla saxaabi kunna nu'maru bi kada yusrafu bi zahiri ila man lahu l amru. Ndax saxaabi bu nee kunna nu'maru, xam nga Ibnu Xajar tim nag, Ibnu Xajar xool seetlu sax li mu wax. Kon Buxaari waxul kunna nu'maru, sëhal kaana naasu la wax. Xoola ni yi muy dendale. Saxaabi kay bu nee kunna nu'maru, kenn moo leen daan digal mu yéen sallallahu alayhi wasallam. Sëhal bu waxoon kunna nu'maru, problème du am. Xam nga imaamu Daani dafa ni hada maalul, man waxuma de, imaamu Daani nee na xadis bi xadis bu ràgg la, li annahu zannun min Abi Xaazim, njortu la ci Abu Xaazim. Léegi Ibnu Xajar amul lenn lu mu koy contrer lu dul marfuu la, ndax saxaab yi bu nee kunna nu'maru, xam nga te kii waxul kunna nu'maru, kaana naasu la wax. Man de damaa xamul imaam même Ibnu Xajar lu ko xiir ci lii. Xam nga wa rudda bi anna Aba Xaazim law lam yaqul laa alamu ilah la kaana fi xukm marfuu, li anna qawla saxaabi kunna nu'maru bi kada yusrafu bi zahiri ila man lahu al amru wa huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam, li anna saxaabi fi maqaami taarifi sharci fa yuxmalu ala man sadara anhu shar, wa mislu qawlu Aïcha kunna nu'maru bi qadaai sawm. Bu baax a baax, xoolale kunna nu'maru mu di ko dendale kaana naasu yu'maruna. Xam nga kunna nu'maru mooy ñun daanañ ñu digal, mais saxaabi bu ne ñun daanañ ñu digal, kan moo leen daan digal? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Sahl ibn Sa'd waxul kunna nu'maru, kaana naasu yu'maruna la wax. Te xoola bu ñu xoolee ci muqaddimatu sharh Muslim, imaamu Nawawi lam wax, nañ xool fii Loolu tim photo naa ko, mi ngi ci téere yi, mi ngi ci kii bi. Mooy bi amee cadre bu rouge bi, tama def numéro 30 ci suuf. Numéro 30 bi mooy ni page numéro 30 pour ku koy xool yi. Buñ leen ne dem nañ ci téere sàng, da ngeen dem ci téere ba, parce que am nañu ci wax naan man ci xawlul fasl, xaw ma kañ laa gëj a gis boobu téere sax, xawlul fasl ak Ibrahima Naqdi. Ibrahima Naqdi xaw ma kañ laa ko gëj a gis. Al xawlul fasl xaw ma kañ laa gis yooyu téere. Te yéen yéenay seede ni téere yi ma leen di indil, gisagu leen ci benn yoon téere bu ñuy wax Ibrahima Naqdi wala al xawlul fasli abadan, parce que ñooñu xeeb naa leen ci, parce que ñooñu dañ cee tuuti ci man. Ñooñu xeeb naa leen ci tegtaloo, xeeb naa leen ci tegtaloo ci xadis, surtout nag Ibrahima Naqdi. Ibrahima Naqdi ki ko taalif muy Ibnu Mayaba, moom la ko sëñ Xalifa Ñas, sëñ Xalifa Ñas lam def ci moom rek, moom dafa taalifoon di xas Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Xalifa Ñas taalifa ci téere bu ñu wax ak Juyushu Tulla bil murhafaati al qutta ila ibni Mayaba axi tanattu. Ab Ibnu Mayaba ba mu gisee téere ba, biir bi daa neewi, ca la cancer ba ni mu dee. Kooku mel noonu Cheikh Ahmad Tidiane dinaa tegtaloo ci ab téere ñaan ma ci Ibrahima Naqd nañ ko. Du ngeen dégg mukk man leen Ibrahima Naqd ngi nii ci laa ko teg, wala alxawlul fasli. Même sax ñoom ba ma la ma jot a gis ci seen téere sax, ñoom dañuy maanaam sadlu la ñuy dëgër lool, la ñuy dëgëral, mais seen wax boo ca toppee da ngay sànko, parce que man ñoom seen bopp sax dañoo juum. Téere yi ma leen fotol daal wan leen, jàpp leen man ci yooyu laay sukkandiku, mais du ma sukkandiku ba tey ci sama wax. Léegi Imaamu Nawawi dafa ni: ida qaala saxaabi kunna naqulu aw nafal aw yaquluuna aw yafaluna kaza, wala boog comme dama leen ko fotol ngeen liiral seen bopp, dama koy wax ci wolof noonu rek pour gagner temps bi. Dafa ni saxaabi bu ne ñun daanañ wax wala daanañ jëf, wala benn waaye daan ni saxaaba yi daanañ wax wala daanañ jëf, wala nee na bu boobaa boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Ku ñu wax imaam Abu Ismail nee na bu boobaa du nekk xadis marfuu fiig niwul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañ ni fokk danaan kunna naqulu fi zaman nabi sallallahu alayhi wa sallam wa kaan wala kaanu yaquluna fi zaman nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag xoola, wa amma ida qaala saxaabi umirna bi kada aw nuhina an kada aw min assunnati kada fa kulluhu marfuun ala almadhabi saxiix alladi qaalahu aljumhur min ashaabi alfunun wa qila mawquuf. Maanaam saxaabi bu nee umirna, digal nañ ñu, wala nuhina, tere nañ ñu, wala ci sunna, bu boobaa dañ naan sunna la. Mais nañ bàyyi xel ni Sahl ibnu Saad ci xadis bi waxul mukk ni kunna numaru wala kunna nafalu wala kunna naqul. Dafa ni kaana naasu yumaruuna. Te Sahl ibnu Saad mi nga xam ne si moo soloo xadis bi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bi yonent bi di génn àddina 15 at la am, te gannaaw yonent bi dund na lu jege 100 at, kon dund na 80 at lu gën a gàtt ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boroom xam-xam yi dañu ni annaasu mën na am saxaaba yi la, mën na am taabi'uuna yi la, mën na am maanaam raayal umara la, parce que moom fekke na jamonoy saxaaba, fekk jamonoy xulafa, fekkee jamonoy umara. Kon bu nee kaana naasu yu'maruuna, dañ ni mën na am umara yi ñoo ko daan tarbiya nit ñi pour bu ñuy julli ñi bañ a nekk di balancer seen loxo, balancer yu metti, parce que ci loolu it yéen na maanaa, loolu yéen na maanaa. Kon xadis bi ci Buxaari, man niw ma xadis bi wérul, du man maa koy wax, waaye téere bi ngeen jàkkaarloo ci photo bi, Imaamu Nawawi moo wax fii, nee na saxaabi yi bu ne kunna naqulu aw kunna nafal, bu ko wéerul ci yonent bi, bu boobaa duñ ko jàppe xadis marfu. Te boo demee ci Nawawi ba tey, page 27, page 27, moom tam dinaa ko photo. Xoola, dafa ni fii, du man maa wax de, Imaamu Nawawi. Na ngeen déglu baax te liir, bu ma leen ko génn ngeen liir loolu, wala ngeen dem ci Muqaddimatu Sahih Nawawi ngeen liiral seen bopp page 27, maanaam ñetteelu ligne bi, maanaam boo amee ñaari ligne rek ñetteel ba ca njëlbéen bi, mu ni: faslun qad istadraka jamaatun ala al-Buxaari wa Muslim ahaditha axalla bi shartayhima fiha wa nazalat an darajati ma iltazamahu. Dafa ni Imaamu Nawawi nee na am na mbooloo moo xam ni ci borom xam-xam yi dabaatal nañ Lañ waxoon ni as-saxiix maa rawaahul Buxaari wa Muslim, dabaatal nañ ko, ndax nee na ima dabaatal nañ ay xadis yoo xam ni Buxaari ak Muslim jalgati nañ ci, xotti nañ ormay charte yañ waxoon ni ci la ñuy nangoo xadis. Wa nazalat an darajati maltazamahu, maanaam xadis yooyu gën na, maanaam wàcc na ci, wàcc na gën a suufe daraja ci la nga xam si moom lañ sukkandiku woon ni mooy xadis bu wér. Xool Imaamu Nawawi teg ca ni: wa qad allafa al imaamu alxaafis Abul Xasan Ali ibn Umar addaaraqatni fi bayaani dalik kitaabahu musamma bil istidrakaat wa tatabbu. Nee na Daaraqatni taalif ne benn téere bu ñu istidrakaat wa tatabbu, maanaam téere boo xam ne day dabaatal ak toppaat. Wa dalika fi 200 xadisin mimma fi lkitaabayni. Nee na am na 200 xadis yoo xam ne ci diggante Buxaari ak Muslim, ñoom dabaatal nañ ni imaam Buxaari ak imaam Muslim wuute nañu ak seeni sart. Man waxuma ko de, bu kenn Lamine Sall mooy weddi Buxaari ak Muslim, déedéet. Imaamu Nawawi yéen xam ngeen ko, mooy ci bi muy shara Muslim ci la wax lii. Mu tekke ni: wa libnu Mas'udin Dimashqi aydan alayhima istidrak, wa li abi aliyin Ghassani Aljiyaani fi kitaabihi Taqyid almuhmal fi juz al ilal. Maanaam Ibnu Mas'ud Dimashqi moom itam taalif na istidrak, Abu Ali al-Ghassani al-Jiyaani moom it taalif na téere bu ñuy wax Taqyidul Muhmal. Dégg nga yi ñii kon ñëpp d'accordatuñ ci ni Buxaari ak Muslim seen xadis lu wér la. Kooku man du man maa ko wax, même Imaam Nawawi teg na jën sax ni ñii am na ñu leen di tontu pour di layal Buxaari ak Muslim ci 200 xadis yooyu. Loolu loo ciy dégg, da nga ciy dégg ne kon nag lañ waxoon ni ñëpp d'accord nañ ci, ana d'accord ya? Te ñu waa ji bi mu wax dafa ne loolu ñëpp d'accord nañ ci, te bi muy layal ni Saxiixul Buxaari li ci nekk lépp wér na. Xam nga ñoom loo leen wax ñu ni dalil. Man dama leen laaj laaj boo xam ne tontooguñ ma ko ci ba léegi. Dama ñu leen: ayna dalil ala anna saxiix huwa ma rawahu al-Buxaari wa Muslim? Ana lan mooy dalil, lan mooy tegtal bu luy tegtale ni xadis bu wér mooy lu Buxaari Muslim dëppoo? Mais ana dalil ba? Amul benn dalil. Xam nga lan mooy seen dalil? Mooy jumhurul ulama. Mais ñan ñooy jumhurul ulama? Ñoom buñ nee jumhurul ulama mooy da ngay dëkk Arabie Saoudite, boo demee am nañ seen benn jam fu ñu toll, dañuy am seen benn jamaa boo xam ne si mooy, xaw ma nu ñu leen tuddee, nga xam ni ñooñu al lajnatu daaima, maanaam lajna boo xam ne si ñoom ñooy wéral xadis yi, ñooy lompoñal xadis yi. Waaye xadis bu wér mooy lu Buxaari Muslim solo, kooku mu amul dalil, amul kenn ku la ci mën a indi dalil. Loolu noonu lañ juddoo fekk ko ci rek. Léegi nag kooku ñun duñu ko nangu, parce que bu fekkente ni dañoo bëgg a wax ni Buxaari ñim indi ñëpp saxiix lañ, waa Arabie Saoudite weddi nañ loolu, parce que li ñuy wax ci Ismaïl ibn Abi Uways, man ci ñoom laa ko mu jëkk a dégg, man d'accord naa ak ñoom foofu nag. Mais kon léegi nag buñ ca boolee li Ibnu Hajar wax ni kooku mooy sëriñu Buxaari, nee nañ Ismaïl ibn Abi Uways moom ñu wax moom mooy sëriñu Buxaari. Loolu buñ ko boolee kon nan la ñuy def waxu Buxaari? Dañ naan kon daif. Man nag waxuma ni man maa ni daif, mais Buxaari moo dem fekk Muwatta, moo dem fekk Muwatta, mu jël xadis ba indi ko ci téeréem, yokk ci, def na benn toor parce que def na idraaj ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, amul ci benn Muwatta. Imam Malik waxu ko, Imam Malik waxu ko. Te imaamul Buxaari nee na ñaari xadis la ci solo, benn bi ci Ismaïl ibn Abi Uways la, benn bi ci Qanabi. Ibnu Hajar nee na riwaaye bi nga xam ne si moom la Buxaari solo ci Ismaïl ibn Abi Uways, bu fekkente ni ci riwaaye boobu la, xadis bi wérul. Bu dee ci riwaayatu Qanabi, xadis bi wér na. Te léegi nag Ismaïl ibn Abi Uways mooy sëriñu Buxaari. Gaa yi nag benn dañoo fàtte ni moom mooy sëriñu Buxaari, wala xamuñu ni moom mooy sëriñu Buxaari, ba tax ñi wax ci moom ji wax. Man nag wax ji ànd naa ci ak ñoom, gëm naa ko. Mais bu ma sukkandikoo ci loolu nag, kon nag Buxaari lañ waxoon ci moom, man weddi naa ko ndax ay mbir. Benn, Imaamu Nawawi nee na am na mbooloo moo xam ne taalif nañ ay téere weddi ni am na 200 xadis ci seen diggante ñoom ñaar yoo xam ne wuute nañ ci ak seeni sart, yooyu xadis yooyu wérul. Imaamu Nawawi moo wax, mi ngi nii, na ngeen seet muqaddimatu sharxi Muslim, mujalladul awal, juzul awal, ngeen seet page 27. Kooku daal dimbali leen ma ci bu kenn tay dem di ko xooli.
Mën naa jàpp ni bu xadis Buxaari bi wérul parce que yokk na ci ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax imaamu Suyuti moo wax, téere yëpp naa ko foto ngeen gisoo. Imaamu Suyuti moo wax ni Samaan Ibnu Samaan yi nee na man taamada al idraja fa huwa saqitu al adala wa mimman yuxarrifu al kalima an mawaadiihi wa huwa mulxaqun bil kadabina. Nee na ulamaa xadis nee nañ képp ku tey yokk ci xadis loo xam ne bokku ci woon, sag maandu dañ koy rékki ca dañ lay jàpp ñi nga xam ne si ñooy fenkat yi. Imaamu Daani ci Atraaful Muwatta moom wax na ni xadis bi wérul, hada maalul li annahu zannu min Abi Xaazim. Léegi Ibnu Hajar bi muy tontu imaamu Daani, lim ko tontoo du tontal dara parce que xadis bi marfuu la, ndax saxaabi bu ne kunnaa nu umaru yonente, mais Sahl waxul kunnaa nu umaru, man Sahl waxul kunnaa nu umaru, kaana naasu yumaruuna. Kon nag man bu ma nee bi ci Buxaari wérul, du man maa ko wax. Bu ma sukkandikoo ci lii Ibnu Hajar wax, xadis bi wérul. Bu ma sukkandikoo ci imaamu Nawawi li mu wax, xadis bi wérul ci ñaari waxam yépp. Bu ma sukkandikoo ci imaamu Suyuti wax, xadis bi wérul. Bu ma sukkandikoo ci lii ma waa Arabie Saoudite yónnee, xadis bi wérul. Kooku kon nag lii nga xam lii la, fii lañ ci yemandi, fii lañ ci yemandi. Comme ñu ngi séentu ay tontu, dañuy bàyyi ba tontu yooyu ñëw. Bu ko defee nag ñu soog a jàll ci yeneen yi. Waaye bu ñu paree nag daañ topp kutubu sunan yi benn par benn. Sunan Abi Daawud yi la ñuy jëkk a indi, xadis ya ci nekk benn wéru ci, te du man maa ko wax. Dinaa leen indil firnde yi, maanaam benn bu ci nekk dinaa leen wax fan la ñàkk wére, te du man maa ko wax. Damay indi téere bu ñu xam, téere bu ñu xam ni xadis boobu wérul. Léegi nag maa ngi ñaan ñiy tontu, li ma leen di ñaan daal mooy nañ ma wax ci xadis bi, mais bu ma kenn indil waxu imam Malik, ku dul yonent du saxaaba daal bu ñu ma indil waxam. Mais imam Malik lii nee na laa baasa. Xoola, da ngay xoolaat loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ moo ko digle, yonent bi moom la daan def. Ñu ni imam Malik nee na dañ koo laaj ni ko benn waay buy tef loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam, au lieu que imam Malik ni ko loolu mooy waxu yonent bi, mu ni ko laa baasa bi dalika. Mais ñun seetlu wuñ wax bi. Loolu ñaari maanaam Ashhab dafa gis kuy xab, mu naaw laaj imam Malik ni ko waaw waaj ma daal damaa gis waaj woo xam ne si day buy julli day tef loxo ndeyjooram ci ko loxo càmmoñam. Imam Malik au lieu mu ni ko loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni ko loolu dara nekku ci, laa baasa bi dalika. Waa Madina yépp seen wax, waa madani yéen ci imam Malik yépp ñooy ñoom li ñuy wax ci wad'ul yumna ala yusra, taf loxo ndeyjoor ci loxo càmm, ñoom laa baasa la ñuy wax, mooy waxu Madina madani yéen yépp. Kon nag man li may wax ba léegi mooy xabdu amul xadis bu wér. Xadis yi ci daje yépp kulluha kulluha daifa, benn benn wér. Léegi nag maa groupe bi sax, groupe bi dinaa leen noppal ci xadisu xabd, maanaam dootuma ko dugal ci groupe bi parce que mun am na yeneen durus ñuy jàng, ñu fiq ngi fi, ay taxaw seetloo ngi fi, qiraat ngi fi, yu nekk ngi fi, mën nañ caa dem di wax. Mais yaakaar naa li ñu wax ci xabdu ak sedlu yaakaar naa war naa doy. Léegi nag bu benn tontu ñëwee nag daañ wax tontu boobu, daañ ko tontuwaat, continuer suñu njàng. Waaw, daañ tontuwaat tontu boobu gën a continuer suñu njàng. Waaye yaakaar naa li nga xam si jot naa ko ci wax, ñëpp dégg nañ ko te ñëpp rafetlu nañ ko yaakaar. Waaw, kon mbokk yi, li may tëjee rek nag, li may tëjee sama wax mooy tegal leen sama munaqasha ba maag Cheikh Albani. Suñu munaqasha ba daal foog ma tegaatal leen ko, tëjee ko wax ji. Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Waa groupe bi, lii foog ma dégtal leen ko parce que bi ma waxee ci xadisu qabd ba pare, dafa am ku ma yónnee benn son ci mooy sëriñu waa Arabie Saoudite ñi nga fi dégg ñu wax yépp ci xab, kii moo ciy seen sëriñ, Cheikh Nasiruddin al Albani. Albani yéen ñëpp xam ngeen ko. Ndekete moom xadisu Buxaari bi ak Muwatta bi mokkalu ko sax, daf ko jaxase jaxase goo xam ne si yërëm naa ko ci sax. Di ngeen dégg moom ni mu ko jànge, rahimahullah.
معروف عند العلماء وطلاب العلم بموطأ الإمام مالك. موطأ الإمام مالك. في هذا الكتاب يوجد عنوان صريح، عنوان مثل لافتة: وضع اليمنى على اليسرى في.
Xoola njuumte bu njëkk baa ngi noonu. Nee na Imam Malik dafa onwaane wad'ul yumna ala al yusra fi salaati, mu tegaat ne waaw, loolu kan moo ko wax? Du Imam Malik. Te Imam Malik waxul loolu. Wad'ul yadayni ihdaahuma ala al uxra, foofu la njuumte gu njëkk gi.
هذا مين وضعه؟ مالك نفسه. ثم يروي تحت هذا العنوان حديثا بإسناده عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال، سهل بن سعد صحابي من الأنصار.
نعم، معروف هذا.
مشهورين.
لا شك فيه، هو صحابي.
أبو حازم تابعي.
هو معروف أيضا.
عن هذا التابعي تلقاه الإمام مالك.
أيوة نعم.
هذا سند يعني.
لا يا شيخ، نحن نريد لفظ الحديث.
مالك عن أبي حازم.
نعم.
عن سهل بن سعد.
نعم.
قال: كانوا يؤمرون بوضع اليمنى على اليسرى، ينمي ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
أستغفر الله، أستغفر الله يا شيخ، أستغفر الله يا شيخ. هذا لا يوجد في أي كتاب من كتب السنة، لا في صحيح البخاري ولا في موطأ الإمام مالك ولا في أي كتاب من كتب السنة. وهذا اللفظ هذا ليس حديثا يا شيخ. لا أدري ما حملك على التلفظ بهذا اللفظ ثم تدعي أنه رواية من رواية الإمام مالك. هذا يا شيخ عجيب.
يعني يرفعه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا كلام الإمام مالك في الموطأ وروايته.
أستغفر الله، أبدا، هذا ليس من كلام الإمام مالك. والله هذا يا شيخ ليس من كلام الإمام مالك.
من طريق الإمام مالك تلقاه الإمام البخاري.
نعم.
فروى هذا الحديث في صحيحه.
ولكن هذا لا يوجد في صحيح البخاري.
طريق شيخه عبد الله بن يوسف عن مالك.
نعم.
عن أبي حازم عن سهل بن سعد، نفس الحديث أورده الإمام البخاري في صحيحه.
إذن هذا يدل يا شيخ على أن ما ذكرته حديث. هذا يعني أن هذا الذي ذكرته بهذا اللفظ السخيف الذي لا يوجد في أي كتاب من كتب السنة، فليشهد العالم أن الشيخ ألباني ذكر هذا اللفظ ولم لم لا يوجد في أي كتاب من كتب السنة يا شيخ. نعم، نحن نريد أن تعيد الكلام. أعيد الكلام.
ومن طريق الإمام مالك تلقاه الإمام البخاري.
لا لا، نريد لفظ الحديث.
روى هذا الحديث تحت هذا العنوان حديثا بإسناده عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال، سهل بن سعد صحابي من
لا لا لا، لا شك فيه.
مشهورين.
نحن نريد اللفظ.
أبو حازم تابعي، عن هذا التابعي تلقاه الإمام مالك.
بعد كل هذا ينبغي أن تذكر الحديث.
عالي جدا.
نعم.
مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال: كانوا يؤمرون.
نعم. لا، كان الناس يؤمرون، ليس كانوا يؤمرون. كان الناس يؤمرون يا شيخ ألباني.
اليمنى.
لا، ليس، لا، لا، ليس بوضع اليمنى. كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة.
على اليسرى، ينمي ذلك.
لا ينمي ذلك، ليس من لفظ الحديث.
إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
لا لا، ليس من الحديث.
يعني يرفعه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا كلام الإمام مالك.
أستغفر الله يا شيخ، أستغفر الله، هذا ليس من كلام الإمام مالك.
الإمام مالك.
لا.
تلقاه الإمام البخاري.
فليشهد العالم، فليشهد العالم بأن الشيخ ألباني أحدث هذا، هذه هي البدعة، هذه هي البدعة. ذكر لفظا لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم.
عن أبي حازم عن سهل بن سعد، نفس الحديث أورده الإمام البخاري في صحيحه.
أيوة. Xam nga lii bu ngeen ko seetee, maanaam te kii mooy seen kilifa gu mag, xadis bi sax mënu ko baax. Kon taalibeem yi bu ñu wax xadis ke, taalibe bi nee na min kalaamati nubuwa. Ñaari xadis yi ñëw ci Malik ci Muwatta, kee nee na min kalaamati nubuwati nubuwal ula, du noonu. Sëriñam bi nee na xoola kaan Masek Njaay sax boo ko doon jàngaloo tey jii, kaana naasu yumaruun sax mokkal na ko, waaye ñi kaanu yumaruuna Bi wad'i al yumna. Xam nga ba pare indi sanad bi, kaanu yumaruuna bi wad'i al yumna ala al yusra fi salaati, ba pare ni hada min kalaami yéen mi la nga xam ni sura ñii sara ñu hadis ñoo ko wax, mu boole waale ci yëpp ni imam Malik moo ko wax. Léegi nag ñii la ñuy weddee waxu Cheikh Ahmad Tidiane, weddi waxu Serigne Touba, weddi waxu Sidi Hadj Malick, weddi waxu nit ñu baax ñi nga xam ñoom lañ xam diggam ñii te mokkuluñ sax xadis yi. Léegi nag maa ngi tàggoo di wax ni waxuma ni xadisu xab amul, dama ni yii ci am 21 yi benn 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 wéru ci, te man waxuma ni wérul. Benn bu ci nekk am naa fu ma sukkandiku ci téere yi ngeen xam ni xadis boobu wérul, du man maay wéral. Waaye nag maa ngi seede ba tey nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci làmmiñam tedd wa mus ko wax ci xadis bu wér, mu ko mus ko wax ci xadis bu wérul. May wax tim ni bu ma kenn indil waxu imam Malik, imam Malik taxul may satlu buñ ma waxul indil. Maa ngi wax ba tey ni téere boobu ñuy wax Ibraamu Naqd duma ci sukkandiku, mosuma leen a indil téere bu ñuy wax Ibraamu Naqd. Dégg naa ñu ni man lii lépp ci Ibraamu Naqd laa koy jëlee. Yéenay seede ndax mas ngeen a gis ma indil leen téere bu ñuy wax Ibraamu Naqd. Nee nañ maa ngi ko jëlee ci alqawlul fasl fii ta'yidi sadri bu ibn xaw ma sax waa ji nu mu tudd. Téere boobu musuma ci indi benn tegtal du ci te téere yi ma leen indil yépp yooyu amu ci. Ñooñu xeeb naa leen ci, ñooñu xeeb naa leen ci li nga xam ne si ci lay sukkandi ba ni xadis bi daif. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dégg ak topp. Ñuy xaar yeneen tontu yi, bu ko defee ñuy soog a àggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.